Wa sallam. Tekke ne ma yaay sama xarit. Moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam tànn na ma, ratt na meew jox ma ne ma naanal. Tekke ne ma yaay sama xarit, naanal, solal yére barkeelu yii, texee njëkki, yaay woykat bu mag bi. Waaw, yaay woykatu bu mag bi, yaay woykat bu mag bi ci man ak ku tedd ki.
Dëgg la.
Yonent bee ma ko wax ni ma wax naa sama waa ji mu waayoo la, man de waayoo naa la. Man yonent bi waayoo naa la. Waayoo naa la te it baayoo naa la. Moom la ma nabi wax.
Dëgg la.
Li ma amoon na jox naa ko ko, nabi nee na ma ni ma li ma amoon jox naa ko Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul te dina la ko jox. Man mii maa la ni na nga ma koy woyal. Loolu tax huwa xadimu almaadi, tey jii yaa di xadimihi, gërëm naa la, yeneen bee ma ko wax.
Dëgg la.
Xaada lahuma Allah maxtaara lahuma Mustafa wa xadimuhu lahuma maxtaara lahuma xaada lahuma maxtaara lahuma xaada lahuma. Man nag ku ma bëgg a xam nag ci jamono yi, man nag ku ma bëgg a xam, bu fekkente ni ku ma bëgg a xam, danga may laaj al mustafayni wala nga laaj ma al muntaqa. Bu ma nee al mustafayni, maa ngi ci jublu Serigne Moustapha Hafsa wala Serigne Moustapha Saliou. Bu ma nee al muntaqa, maa ngi ci jublu xalifa bi ci Serigne Muntaqa. Ku ma bëgg a xam nag, da ngay laaj ñett ñooñu. Spirituellement la wax. Temporellement, ku ma bëgg a xam, da ngay fexe ba laaj ma Abdou Diouf. Waaw, maa nga laaj ma Chirac ak jabaram Bernadette. Bu dee ña ca des dañoo faatu, bu dee Mobutu ak Bongo, Omar Bongo dañoo faatu. Waaye ku ma bëgg a xam spirituellement, laaj ma ñee. Temporellement, ku ma bëgg a xam, laaj ma Abdou Diouf, mu doy sëkk. Boo jotiwul ci Chirac ak jabar ja itam. Waaw, ak ku ma mën a doon nag laa wax. Bu ko defee nag, li ci kanam rawuti bët, dinaa yey ñu bari ci yu bari. Waaw, ci ñu bari looloo ngi ci sunu kanam, li ci kanam rawuti bët. Waaw, man nag ndaayaan sama turandoo moom ne woon Hamadou naa ñaan lu bëgg Yàlla def ko bu càgg, mu ne ma xaa jaru ko, ni ma Hamadou àdduna bépp bu ñu soxla fetal di la diir duñ la jam. Moo tax ma taxaw sañ a taxaw wax ni man dañ may moytu, waaye du ma moytoo. Wasalaam.